Yoff la ñuy xaar jamono bi. Ah, Yoff gépp a génn nañ. Porte baa ngi fees del. Jamono bi may wax ak yéen, porte baa ngi fees del. Ah, Yoff a ngi nii. Union c'est la force, mbooloo mooy doole. Di seetaan Yoff Média, man Baye di kam maa leen ko wax. Di leen siyaar bu baax a baax a baax. Di siyaar kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ah, ca Yoff. Ndeysaan. Tambour major bàyyi nga ña nga sa xala ya. Ay ca si kanam tuuti rek. Léegi Thiatou Yoff ñëw.
Jaba buri na maniso.
Lelele ona.
Ma jaba buri na maniso.
Ko fa ko kolida.
Bamba la ilaha illallah. Illallah. Ay alu boy, alu boy. Bi ba maga yo, aye. Borom Bordeaux, borom Bordeaux. Borom Bordeaux, alu boy. Anda yi samba belo, kulubi ba maga yo, aye. Maniso. Élément bu ñëw bi, élément.
Fa ngi noonu, kii ñëpp daan xaar ngi noonu. Thiatou Yoff ngi noonu. La ilaha illallah. Thiatou Yoff ngi noonu. Caatu ngi noonu, ànd ak gaay yi. Caatu ngi noonu, ànd ak gaay yi. Caatu ngi noonu. Thiatou Yoff ngi noonu. Thiatou Yoff ngi noonu, ànd ak gaay yi. Seen naa Thiatou Yoff ànd na ak gaay yi. Yoff a ngi nii. Thiatou Yoff ngi noonu. Mu ngi noonu safa dox supporter yi. Xoolal ma tribune bi niñ mel. Xoolal ma tribune bi niñ mel. Indi ñoo fa goog Séeri Fasey. Ah, Thiatou Yoff ngi noonu. Ah, seen naa Modja, seen naa Modja, seen naa Modja. Thiatou Yoff ngi noonu. Seen naa Modja si ginnaawam. Thiatou Yoff ngi noonu. Seen naa Modja ci ginnaawam. Ku ko xam ka ngay seen, waaye Thiatou Yoff ku ko xam-xam ka ngay seen. La ilaha illallah. Gaa yaa ngi def seeni débat dépp. Man ba dëkkam maa ko wax. Gaa yaa ngi def seeni débat dépp. Ñu ngi way bii di yooyu la woon woon ni na. Ndeysaan, Thiatou Yoff agsi na. Thiatou Yoff agsi na. Dégg loolu. Gaay na biir yooyu. Kuy Tické Lawbe, kuy Tické Lawbe, Fils de Balla. Déggal Thiatou Yoff a ngi way. Kookoy ngay seen tambour major bi ba jeewalu. Ngay seen moo nekk noonu. Ku ko xam-xam ka Thiatou Yoff. Ay waay. Xam nga ne tëgg mi tëggam yéene la. Yéene rek Thiatou Yoff yow rek. Gaa yi gën loolu. Public baa ngoog. Ay la xëy la la public ba yuutu nañ public ba yo dégg loolu. Gaa yaa ngi noonu. Saa bu demee si public bi rek moo jaa ngi si ginnaawam. Waa gis nañ Assane Sow si Média Info. Assane Sow gis nañ ni muy taxawoo Modja, ni muy taxawoo Thiatou Yoff. Ah, dégg loolu. Gaa yi wooy bu bees bu génn lañ génn, wooy bu bees sax lañ génn. Nee nañ kuy Tické Lawbe ñu ne Fils de Balla. Dégg loolu, yaa ngi dégg loolu. Dama leen demal si ginnaaw xool yan mbër ñoo nekk ci ginnaaw. Waaye en tout cas daal, ah, élément bu ñaaw baa ngi noonu, am ndam lu rëy li moo Diouf waay. Gaa yaa ngi noonu, écurie Yoff baa ngi noonu, suma gaa yaa ngi noonu.
Waa ñii bu ngeen leen gisee xam ngeen ne coach yi la, mais respect. Gars yaa ngi noonu si ginnaaw, coach yaa ngi noonu. Waaw waaw, Saare ngoog mu ngi noonu, dawaan na, dawaan na, dawaan na, dawaan. Fils de Balla Mbaye Ngoné ma turatee boppam. Gars yaa ngi noonu, waaye Bakko googu, kii mooy Bakko ndeysaan, Fils de Balla. Gaa yaa ngi noonu. Thiatou Yoff nee na leen loxo. Assane Taw ngi dem, Assane Taw ngi noonu, ñu ngi wax ak commandant bi. Ah, bàyyi nga ñangoogu borom écurie bi, bàyyi nga ñangoogu chaque jour mu ngi ci xale yi. Kii mooy Baye Ngagne Indou Diouf a ngi nii, ah, Ilimaan ngi noonu, Messa ngi noonu, Assane Taw ngi noonu. Waaye chaque jour rek gars yaa ngi communiqué, chaque jour rek gars yaa ngi communiqué. Ndeysaan, commandant bi da leen di may, commandant bi da leen di may, commandant bi da leen di may. Waaw, ñoo nekk noonu, ñu ngi waxtaan ak commandant bi. Ku baax la commandant bi, ku yiw la commandant bi, ku baax la commandant bi, ku baax a ngi, commandant bu baax a ngi nii. Mu ngi leen di wax règlement yi, waaye ba fa ñuy mujje commandant bi da leen di may. Moo jaa ngi noonu ba fa ñuy mujje. Déggal loolu. Bele billahi wax na leen heure bi. Protocole d'accord la woon, protocole ba la woon, protocole la woon. Brigade de foire ñoo yor sécurité bi, brigade de foire ñoo yor sécurité bi. Waaye xam nga ne kii ak a xam li muy def, commandant bi. Waa accident baa ngi noonu, accident bi ñëw na leen temps bi, waaye ñu ngi négocier accident bi. Accident bi moo nekk ci dëgg, waaye à tout moment da leen di bàyyeex loolu. Accident bi la nee na leen nii, waaye da leen koy bàyyil. Ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Thiatou Yoff tuus na, def naa ambiance am ba pare, waaye mu ngi tuus. Dégg loolu, tuus ma dig ma. Lan lañ war a wax? Lan lañ war a wax? Lan lañ war a wax? Sama yaram daw na. Ñii ñooy baayam, ñoo ñii la woon, ñoo ñii la woon. Dégg nga Ilou Diouf may wax ak moom noonu.
Après waa incha Allah.
Gépp lu ñëwtu jot ko. Waaw, yéenay borom Ndakaaru. Suba gaa yaa ngi noonu. War moo wax yéen a koy gérer de. Ndeysaan, ndeysaan, Feugeula ngi noonu, Siteu ngi noonu, xeeru ngoro ngoogu. Dégg loolu. Cey Média Info, cey Média Info, cey Média Info. Ndeysaan, bu le muy ànd rek lu ñootu jot ko. Yéena moom Dakar, yéenay borom Dakar. Jàmmalaay ngi noonu. Sama yaram daw na. Thiatou Yoff bu ma xool, boo ma xoolee rek sama yaram daw. Thiatou Yoff bu ma xool.
Xam di leen masaw yéen ñi fi nekk nii muy journaliste yëpp, mu leen masaw bu baax a baax a baax. Di nuyu sécurité yi fi nekk nag, sécurité Yoff, ñu leen nuyu bu baax, amuñu seen fay. Xam nga, di nuyu suñu ñaari grand muy Baye Sall ak Bour ak Libas, ñu ngi béggee bu baax. Xam nga, balaa may jiitu, balaa may tàmbal nag, damay ñaanal Yàlla moo ji am combat. Moo ja waaw.
Waaw, jot na, jot na de.
Waaw, moom lay ñaanal Yàlla mu am combat. Promoteur bi képp kuy bëgg làmb avancé rek, ñu lay tàllal loxo nga ñaanal ñu Modja mu am combat. Parce que ñun Yoff nam nañ combat am quoi, comprendre. Di nuyu ahlu bayt rasulullah yëpp, xam nga, di nuyu Mouhamadou Lamine bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, ñu ngi nuyu Mouhamadou Lamine bu baax, di ko tàllal sunu loxo mu ñaanal ñu. Xam nga, di lancer benn appel nag muy gars yi, samay supporters yëpp, xeexloowu ma kenn.
Lépp loo leen nar a xeex jox leen ma ko, mën naa xeexal suma bopp, mën naa coowal suma bopp. Lépp loo leen naa def rek jox leen ma ko, mën naa rendal sama bopp quoi, waaw.
Mu nga gàddu lépp.
Waaw.
Macha Allah.
Lenn laa leen wax, lenn ñu bañ a am xel ñaar si combat bi. Si kàttanu suñu borom dama koy duma, dama koy daan incha allah. Ñu bañ a am xel ñaar, fu ñu toog nañu werante, fu ñu toog nañu werante incha allah, dama leen indi victoire bi si kàttanu suñu borom incha allah. Waaw, bàyyil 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 ba le jour moo la du dara incha allah rabbi.
Mais jëli naa ko, dégg nga lu mu wax? Nee na li ngay foog moom si loolu lay fekk si. Da lay duma.
Gis nga àdduna lépp important mooy ngay wax looy def. Waaw, su dee damay duma, maa ngi ñaan Yàlla mu dëggal boppam si loolu, ñu reyante maa xam ba pare soog a bëri quoi incha allah. Fils de ay waxu Fils de Balla, wax dëgg Yàlla moom du ma fi nee di ree sama bopp quoi, parce que moom lépp lu mu wax du ko def. Moom bu waxee nga yaakaar Sénégal moo fi man, mais Sénégal moo fi gën a niil. Xaa wax ju bëri moom mu këpp ak yaram bu bon xanaa loolu moo ëppee si làmb.
Non, Fils de Balla nag dafa liggéey nag, boo xool combat bi da koo respecté, bokk na si combat bi mu gën a respecté.
Yaram bu bon la ma ëppale, yaram bu bon la ma ëppale ak làmmiñ bu rëy. Maa ko ëpp victoire, maa ko ëpp ay qualité, maa ko gën a dof fuuf. Waaw, wax ju bëri la ma ëppale ak yaram bu bon. Ñaari góor la, nee na moom du ma may dara.
Waaw.
Si kàttanu suñu borom bëgg naa làmb ji daax si làmb ji. Moom na dëggal li mu wax, man ma dëggal li ma wax. Waa man dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yaram bi ma am, ku sa yoon di nga am yaram bu mel ni man nii. Waaw, kenn ñaanu Yàlla di am ay biir ak ay femme xam ay ween, ay weenax yooyu noonu. Yooyu noonu du fere. Yooyu su ma ko bëggoon un mois mu toll nii comme ni mu toll noonu. Waaye bëgguma loolu. Li nga bëgg mooy mu yor doole ji wóor. Combat bi laa gën a fonk samay combat naan léger la. Combat bi laa gën a fonk laa gën a
Mais bu ñu wax si Fils de Balla da nga koy minimiser, man loolu moom jaaxal.
Waaw, parce que dama xam ne amul ay qualité. Wax jee bëri rek. Wax jee bëri mu ne fi di wax rek. Mais qualité amu ko. Man su may reyante, Yoff moo tax may reyante. Waaw, kon am naa droit ñoom si lépp lu ma nekk ñu nekk si ba si biir. Moom moo waxoon, comprendre nga, bëgg si génnaat. Maa ngi gis mu naan appel, man taluma appel, may def émission. Waaw, man mënumaa jaxase waa Yoff. Man Yoff laa dëkk. Man tekkee fi dara boole si nag. Mënumaa jaxase waa di nga foofu laal baaxul. Comprendre, mënumaa jaxase waa Yoff. L'essentiel man Yoff laa am, Yoff man lan am. Comprendre, man Yoff moo tax may raison bopp. Di daj coono pour bégal leen. Kon am naa droit su ma jaaxlee moo woo leen. Non, man du ma war kaw dëgg Yàlla. 23 combats laa bëri. Lépp lu ma signature mu ñëwee noonu laay bëri. Waaw, gars yi kay ñoo may war, mais man du ma war quoi. Xam nga du nuyu nag waa écurie Ngor bu baax a baax ñu fi ñëw. Maa ngi leen nuyu bu baax écurie Ngor, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu gendarmerie, xam nga, di nuyu suñu président fan club muy Mor Diouf ak ñi muy àndal si liggéey bi, xam nga, ñoom Khadim mo Madiara Mali Been, xam nga. Ñoom gars yi daal ku lim da ngay juum, xam nga, di lim ñëpp. Maa ngi bëgg ñëpp, maa ngi sant bu baax a baax, di nuyu ñoom Boy Sey, ñoom ñëpp gars yi. Man loolu sonal ma wax dëgg Yàlla, gars yi lay sonal, ñi xamul làmb lay sonal. Mais man sonal ma ko quoi, dëgg Yàlla. Moom c'est que moom dafa réere mbir. Waaw, parce que man moom fi mu ma teg man wees naa foofu. Waaw, moom dafa réere mbir quoi. Xam nga ñun tey fi ñu toll si làmb ne waroon nañ ko dépassé, comprendre? Moo tax Yoff taxawee si nii pour ñu daan combat bi, ñu dem àgg si kaw quoi, parce que Yoff soxla nañ ñu bëre combat yu mag, combat d'honneur. Yoff loolu la soxla, comprendre? Moo tax ñu génn taxawee nii jàppale ma, comprendre? Pour ma dem daan Fils de Balla jël bu yomb, te si kàttanu suñu borom dinañ ko daan jël bu yomb incha allah rabbi. Waaw, loolu gars yi loolu la ñuy wax, loolu moom kenn mënu si dara moom. Xam nga tey ñu digg la micro ngay wax moom mënuma si dara, man du ma leen seetaan wax dëgg Yàlla. Man li ëpp important mooy maa ngi liggéey, xam naa sama bopp, maa ngi ànd ak samay coach, ku ma ne Baye Ngagne, xam nga, Abiboulaye, coach Papa Ismaïla, xam nga, Pam Ndiaye, ñoom Assane Taw, xam nga, maa ngi ànd ak samay coach yooyu, xam nga. Di nuyu tamit ñi may àndal entraînement muy Baye Sall, xam nga, ak Modja, ñoom laa àndal entraînement ak Ada Ndakaaru sama boy bi, xam nga. Nuyu ñëpp daal, l'essentiel écurie Yoff yëpp, ku lim da ngay juum. Ñu ngi ñëpp nuyu ñëpp ak si ay sekk ndaa, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, parce que lamba ji moo laaj loolu. La lamba ji laaj loolu, war ñu see def benn faay, comprendre? Dañu war a dem def si suñu 100% yëpp, lépp lu ñu Yàlla may ñu jël ko. Moo lamba ji moo toll foofu. Ñun bu dee pare pare nañ, bu dee joxe joxe nañ ba mu jeex tak tak tak, comprendre? Le reste da koy bàyyi si loxo Yàlla. Mais suñu ngëm-ngëm mooy da nga koy duma, da nga koy daan si kàttan suñu borom.
Mais su duma Fils de Balla yomb na.
Xaa du mbër comme bëri. Duma ko yombul, xam nga duma ko yombul. Tapet la.
Déedéet.
Waaw, parce que bu dawalee dinaa ko duma si kàttanu suñu borom incha allah. Waaw, di leen wax man dépassé naa niveau boobu. L'essentiel maa ngi liggéey sumay coach, ñu may teg li nga xam te ne moom laa war a tegoo. Ku jàpp ne làmb ji damay ñëw conseil si benn 10 minutes wala 10, yaa ngi nax sa bopp. Làmb ji lépp lu ma coach yi wax loolu laay def. Maa ngi bàyyi samay parole si samay jikko, samay lépp si coach Baye Ngagne.
Kon bëri bi si coach yi la dépendre.
Si coach yi la dépendre, parce que moment bi erreur waruma.
Ok.
Comprendre nga? Erreur waruma parce que ay nit dañuy sonn ak man. Comprendre nga? Kon damaa war a def fulla fayda. Ba su may ñàkk sax waruma def loo xamante ne maa tax ma ñàkkal sama bopp. Su may ñàkk Yàlla moo may xañ si kàttan sama borom incha allah. Waa xaali, waaw, de comme li ma waxoon Pogo laa lay wax rek, man dépassé naa niveau boobu dëgg Yàlla. Dépassé naa niveau dem si làmb naan maa ngi yóbbu ay jikko yooyu yoon noonu. Su Su may ñàkk, Yàlla moo tax may ñàkk. Mais lépp loo xamante ne gars yi dañ koy gis si man, di ko xool si man, nekkul si man. Man yoruma jikko ju bon. Man c'est que benn affaire moo nekk si man, moo wax tey Sénégal yoo xam ko. Man esprit gagneur laa yor. Man gaynde laa ko, waaw, dëgg Yàlla. Sama xol bonul, dara dara nekkul si man, jikko ju bon nekkul si man. Mais bañkat laa. Moo tax su ma demee stade, sama fulla fayda laay wane. Ku gis yaakaar sama xol daa bon, damay meral, du ma mer si làmb. Waaw, parce que mais bañkat laa. Xam nga, bëgguma ko ma yëpp, bëgguma ko ma daal. Waaw, combat bi Paco, yow Serigne, enjeu bi yëpp xam naa ko, comprendre enjeu bi yëpp xam naa ko. Xam nga, def naa li ma war a def, l'essentiel. Rey naa sama bopp si entraînement bi, coach yi teg na ma coono, tegoo naa ko, nangoo naa ko, comprendre. Le reste mooy jour bi ñëw ñu constat ko, incha Allah, daan ko si jël bu leer nañ si kattan suñu borom.
Daan fu mu la mën a yóbbu?
Waaye si kaw la ma mën a yóbbu, daan ko fu sori la ma mën a yóbbu, parce que kattanu suñu borom dinañ ko daan bu baax, incha Allah rabbi.
Macha Allah, wooteel.
Waaw, day nuyu DJ laa da koy nuyu bu baax. Dëgg Yàlla, moom day sonn si affaire. Di nuyu si di nekk Yoff yëpp, xam nga, si di nekk Yoff yëpp, xam nga, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen comprendre, di leen wax kontaan nañ si ñoom. Di nuyu sama tambour major ak ñi doon joxe bàkke yi, muy xaadar, xam nga, Mar Baba, ama Youssoufa Gaye, Baye Ndiaye, comprendre ngañ seen amoo faya moom Moussa Diagne ak groupe am, xam nga, di leen ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, comme ni ñu ko gisee rek, ah, ni ñu ko dundee léegi nii, muy open press bi nga xamante ne nii tey ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff moom moo ko woote woon fii si Yoff. Li ñu mën a seetlu rek daal moom mooy Yoff gi yëpp génn nañ uyu si ko, muy combat bi nga xamante ne nii mu ngi ko war a amal le 1er février, war a jàkkaarloo ak Fils de Balla. Kaddu yi nag dégg nañ ko, te itam am na loo xamante ne nii liir nañ ko ci kanamam. Waaye tey gis nañ ki nga xamante ne nii moom mooy Thiatou Yoff ci dal gi, waaye itam Thiatou Yoff si détermination bi, waaye Thiatou Yoff ci gëm-gëm bi nga xamante ne nii tey xam na ne Yoff gi yëpp bootu nañ ci ginnaawam tey jii. Li ñuy ñaan rek mooy bu bés ba Yàlla may ko ndam, waaye itam ñuy gën a sensibiliser ñi nga xamante ne nii mooy jeunesse bi nga xamante ne moom moo war a topp tey ci ginnaawam, ñu bañ a topp benn engouement boo xamante ne nii dañuy inciter ba ñu dugg ci violence, ndax Yoff ku ko xam xam leen ci jàmm, Yoff ku leen xam xam ci dal. Waaye itam ki nga xamante ne nii tey moom mooy sunu mër, ñu ngemb ko muy Thiatou Yoff. Gis nañ préparation physique bi, waaye itam gis nañ li nga xamante ni tey moom moo bootu ci ginnaawam. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam, ndam lu sedd guy le 1er janvier mu war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Fils de Balla. Li nga xamante ne ni moom mooy Alburax amal lu ni mel, ñu koy ñaanal bu baax Yàlla defal ko ndam. Lii la ñu leen andiloon tey ci Média Info TV, ci open press bi nga xamante ne ni kii di Thiatou Yoff woote na ko woon.